Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sencours TV ngir jàng anglais, ànd ci ak Mr Ba. Ba léegi nag ñoo ngi ci English grammar bi. Tey nag past perfect lañ am, mooy suñu septième vidéo ci wàllu grammaire bi. Incha Allah dañ ko gën a leeral ci yoon bu yomb. Donc comme niñ koy defee rek, present simple def nañ ko, mooy simple present ak lépp lu ci aju ci grammaire, mooy numéro 1. Bañ ci paree demoon nañu ci present continuous, dégg nga, present simple, present continuous, moom itam lépp lu ci aju moo nekkoon numéro 2. Bañ ci paree dem nañ ci present perfect. Present perfect bii nag, contraire bi di past perfect, moom la ñuy def tey, mooy numéro 3. Boo demee, lépp lu ci aju ci technique bu gën a yomb di nga ko xam. Bañ ci paree dem nañ ci present perfect continuous, moo doon ñeenteel bi, bi nga xam ne moo boole perfect ak continuous, leerloon nañ ko. Bañ ci paree dem nañ ci temps past yi, commencé ko ak past simple ak lépp lu ci aju, dem ci past continuous ak lépp lu ci aju. Nañu njëkkee personal pronoun yi: I, we, you, they, he, she, it. I mooy man, yow mi wax yaa naan I ci anglais. We mooy ñun, maanaam man miy wax ci laa bokk. You mooy yow wala yéen. They mooy ñoom. He mooy moom góor. She mooy moom ku jigéen. It mooy loo xam ne du nit, waaye nag nombre bu nekk benn. Waaye bu ëppee benn dootu nekk it, day nekk they. Comme ni nga xam ne nit tim bu nombre bi ëppee benn te yow mi wax bokkoo ci, they lay nekk. Wala bokkoo ci wala jàkkaarloo ak oo ak ñoom, xam nga boobaa they lay nekk. It tim bu amee nombre yu bari, they lay nekk. Loolu moo tax it mu xaw a compliqué, ndax moom du remplace nit, waaye bu ëppee benn day dugg ci régalu nit ñu bari. Ba léegi temps yi, comme ni mu demee rek, ni ñu koy defee ci saa bu ñu amee grammar bi pour muy gën a leer, mooy quatre yu njëkk yi: present simple, present continuous, present perfect, present perfect continuous. Bu nekk def nañ ko, gis nga, ak lépp lu ci aju. Boo ci bëgg a xam ak leerloom, duggal ci vidéo bi mu tolloog. Bañ ci pare ñoo ngi ci past, maanaam temps past yi. Past simple def nañ ko, past continuous def nañ ko, past perfect bi am big bi nag moom moo tax a jóg vidéo bi. Buñ ci paree dañuy dem ci past perfect continuous. Bu temps past yi jeexee, ñi def ci benn régime. Buñ paree continuer ci yeneen quatre temps yi des, mooy temps future, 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 future simple, future continuous, future perfect, future perfect continuous. Kon yaakaar naa même chaîne la, 4 4 4. Incha Allah lépp lu ci aju ci ay leeral dinañ ko indi. Past perfect bi nag, comme niñ defoon ak past continuous bi, mooy dañuy présenter pronom yi ñu waxoon ne mënul ñàkk, mooy I ak we, you, they, he, she, it. Buñ paree ñi indi auxiliaire bi nag, waaye auxiliaire bi ci ñaari temps yi lañ ko indi, ndax ñuy wax la ban temps lañ soxla, dégg nga. Present perfect, auxiliaire avoir bi ci présent la nekkoon, moo nekk nii, nii la nekkee woon: I have, dégg, we have, you have, they have, ok, he has, she has, it has. Bañ ci paree ñu plus ko ak participe passé du verbe bu ñu soxla. Waaye nag bu ñuy former past perfect, temps bi kese la ñuy changé def ko past, mu nekk had. Moom li gën a yomb la, ndax moom lépp had lay jël, pronom yëpp: I had, we had, you had, they had, he had, She had, it had. Waxuma la ne past perfect danga naan I have had, déedéet. Dama ne temps have bi moom lañ changé def ko had. Kon had rek ngay jël, ok. Gis nga moom itam bi mu nekkee ci présent bi ñaari melo rek la amoon, mooy have ak has. Bi mu nekkee past nag yëpp had la nekk, dégg nga. Très bien. Léegi nag nañ ko conjuguer ak benn verbe bu ñuy wax to go. Nañ ko indi moom itam ci forme moom yëpp. To go mooy dem. Present simple bi mooy forme bi am ci present simple mooy go. Present continuous bi ak past continuous bi mooy going. Moom nag past bi mooy went, participe bi mooy gone. Participe bii nag di cercle moom lañ soxla ci temps bi, ndax moom la ñuy am plus ko ak ci auxiliaire mu jox ñu past perfect. Ok, I had gone, we had gone, you had gone, they had gone, he had gone, she had gone, it had gone. Ok, moom yëpp had lay jël. Past perfect dara du changer ci present perfect bi lu dul ne temps auxiliaire bi mooy changer mu nekk past. Ok, ñu yóbbu ko ci forme interrogative. Dañ koy inverser rek comme ni ñu defee woon ak past continuous, maanaam bépp bu ànd ak auxiliaire, forme interrogative bi dañuy inverser sujet bi ak auxiliaire bi. Had I gone, had we gone, had you gone, had they gone, had he gone, had she gone, had it gone. Ok, moom itam gis nga yomb na, da ngay inverser rek. Doo jël do de, déedéet. Doo wax did, did I had gone, déedéet, had I gone rek la, dégg nga. Du jël benn auxiliaire bu koy dimbalewaat ci bu ñu soxla beneen temps bi. Ok, léegi nañu conjuguer verbe bi ñuy wax to work. To work mooy liggéey, infinitif bi moo nekk mooy to work. Forme bi nga xam ne day jël ci present simple bi mooy work. Present continuous bi ak past continuous bi mooy working, waaye past simple bi ak past participle bi ñoom ñaar ñëpp ñoo niroo, parce que moom mu ngi bokk ci regular verb bi, maanaam worked lay jël, ed lay terminé. Dañu ko jël nag yóbbu ko ci ban temps? Mooy past perfect biñ nekk nii. Ok, ci ban forme? Ci affirmative form. I had worked, we had worked, you had worked, they had worked, he had worked, she had worked, it had worked. Boo gisee flèche ba muy boo ko bëgg yóbbu ci forme interrogative, da ngay inverse rek comme ni ñu defee woon bi, nga jël I gi, donc jël had gi, inverse leen. Kon ngay wax had I worked, comme niñ ko defee woon sànq. Ok, léegi ban verbe la ñuy jëlaat? Nañu dem ci yeneen yi ñuy wax modal verb bi, ba xam mën nañ ko yóbbu ci temps past perfect wala déet. Déedéet, ba léegi to may duñ ko wax, may rek la ñuy wax. Present bi moo nekk may, past bi mooy nekk might. Du am forme intro present continuous wala past continuous. Moo tax it comme que du am past participle, loolu tax mën nañ ko conjuguer ak past participle bi nga xam ne mooy moom la ñuy jëfandikoo boole ko auxiliaire bi ñuy am, ñu mën a am past perfect. Dégg nga, comme que amul past participle, kon mënul nekk past perfect, mënta nekk present perfect, parce que ñoom dañuy soxla forme verbe boo xam ne ci past participle la mën a nekk. Ok, bye bye.